Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi Jamaatul Islah bayna naas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi boole ñu defal ñu jàmm. Di nuyu Imam Alpha, di nuyu ñi mu àndal ci liggéey bi, Sëñ Haj Malick, Sëñ Hamza, Oustaz Diouf ak mbokk yi nekk ci daara ji ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ku lim doo matal. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen jaajëfal. Di ziyaara nag, di jaajëfal bu baax Cheikh Mouhamad Al Amin Guèye ak Cheikh Mouhamad Al Amin ci exposé yi bu am solo yi nga xam ne def nañ ko, leeral lu bari bari ci sàngara wala alcool en général, muy masala boo xam ne dafa amoon, dafay yàggoon, waaye leneen ñëw dolleeku ci, maanaam xar mi dafa dolleeku karaw. Ndax bu njëkk lu ñu xamoon rek mooy li ñuy wax nabiz, muy vin bi nga xam ne dañ ko composé ba sàngara génn ci, wala sàngara en général. Boobu nag li ñu jàppoon mooy lu ñu gis muy màndale rek bi ñuy daal di ne sàngara la. Su ko defee ñu ñan nañu ci boroom xam-xam yi wala ñu ëpp ci boroom xam-xam yi tudde loolu sobe, même su fekkee ne am na ñeneen ñoo xam ne dañu jàpp ne sàngara ci jëmmam moom du sobe, ndax delloo ko ci waxu suñu boroom fi muy waxee ni rijsun min amali sheytaan, boobu dafa tuddul sàngara kese, mais dafa am ñeneen ñu mu ko booleel, te ca ñooñu ñu gis ci loo xam ne xëy na su dee dañu jël rijs bi boole leen ko ñoom ñëpp, dañuy gis ne ñooñu loola sa maanaam sobe du ca mën a nekke noona, comme ni ñuy tuddee sobe jëmm foofu. Loolu lenn la ci mbir yi, mais li ci ëpp importance, mbokk yi wax nañ ci lu bari, mooy jëmmi alcool bi ci boppam. Li ci ëpp solo mooy jëmmi alcool bi ci boppam, nga xam ne moo xam dañ ko jëlee ci fruits yi nga xam ne dañu am sucre, nëbal ko, biñ ko nëbalee ba mu fermenté, éthanol bi génn. Su éthanol bi génnee, loola nekk sàngara, ku ko naan màndi, moo xam ci luñ ko defaree, tàndarma la, raisin la, pepp la, leneen la, bari nañu ay xeet. Moo xam itamit beneen bi nga xam ne mooy alcool bi nga xam ne nit moo jël suukar rek, lépp lu aju ci sucre, suñ ko toggee xeetu togginam, danañ ci mën a génne alcool bi ci boppam. Alcool boobu nag ñu commencé ko jëfandikoo ci beneen doxalin, te alcool boobu mooy sàngara, parce que alcool boobu lépp loo ko def loola day màndal. Soo ko defoon ci soow, soow mi nekk sàngara. Soo ko defoon ci sam njar, njar mi nekk sàngara. Soo ko defoon ci bisaab, bisaab bi nekk sàngara. Soo ko defoon ci buy, buy bi nekk sàngara. Soo ko ca génneet duutul nekk sàngara. Raisin boobu tey nga xam ne moom lañ nal ba mu soppeeku vin, ñu di ko tuddee sàngara, wala bu bière ba, wala bu leneen ba, soo fexee ba génnee éthanol boobu, su boobaa sàngara sa day daal di dañ. Kon loolu lu muy confirmer ne mooy kon alcool bi ci boppam, jëmmi alcool bi ci boppam mooy sàngara si. Léegi nag ñu dem ba jamono xam-xam feeñal ne éthanol ñii ñuy def sàngara kat am na yeneen mbir yu ci am. Mooy loolu yaakaar naa ci 17e siècle la, mooy lu mën a téye gardel mbir la, li fépp foo ko def dafay mën a téye la fa nekkoon, daf koy mën a aar ba du dem. Ñu commencé itam di ko jëfandikoo, di ci setal yenn yi ci médecine, Nga xam ne yenn microbe yeeg yenn bactéries yeeg yenn kii yi dañ ko commencé jëfandikoo. Léegi nag wax sàngara la ak du sàngara, kon foofu moom leer na ne lii mooy sàngara, kooku leer na foofu. Kon lan moo ci des mooy niñ koy jëfandikoo. Ñenn ñi dañ koy jël di ko jëfandikoo ci faj médecine, ñenn ñi di ko jëfandikoo ci laboratoire yi, Al Amin leeral na ci lu bari. Ñenn ñi di ko jël di ko jëfandikoo ci parfumerie, nga xam ne ñuy jëfandikoo parfum yeeg yu mel noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen sax. Léegi ndax jëmm ji sobe la wala du sobe nag, foofu la problème bi nekk. Lépp loo xam ne ku ci naan tuuti màndi, soo ci naanee lu bari xaram na. Ku ci naan lu bari màndi, soo ci naanee tuuti xaram na. Ma askara kasiruhu fa xaliluhu xaram, lu moom leer na. Waxoon nañ ne kulla muskirin xamrun wa kulla xamrun xaram, lépp luy màndal sàngara la, bépp sàngara dafa xaram. Waxoon na itam ne li ma leen tere mooy lépp lu leen di màndal, li ma leen tere mooy lépp lu leen di màndal. Wa inni anhaakum an kulli muskirin. Kon lan fan la ñuy dem léegi ak ci lan la ñuy jàpp léegi nag? Kon màndite mi moom kenn werantewul ne ku ko laal ci boppam pour jëfandikoo ko pour màndi moom dafay xaraam. Léegi nag yeneen bunt yi nga xam ne ubbeeku waat na ci te xam-xam andi ko, muy ñi ciy faj, muy ñi koy jëfandikoo di ci defar ay diluant wala ay colle di ko ci composé, wala ñu di ci defar ay vernis, wala ñu di ci defar parfum, nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci beneen anam. Léegi ñooñu la seen jafe-jafe foofu la jafe-jafe bi dese. Jafe-jafe bi dese mooy suñ koy jaayanteeg suñ koy jëndante, dañuy gis ne kon li ñuy jaayante ko jëndante sàngara la, mais jubluwaay biñ ci jublu ñoom jubluwuñ ci sa def jëfandikoo sàngara. Foofu benn jafe-jafe la boo xam ne xëy na thèse boo ci mën a indi rek dafay am nuñ koy mën a attaqué waate. Bi ci des mooy jafe-jafe bi ci des mooy sobeel giñ ko def sobe te généraliser ko, maanaam wane ne jëmmi boppam moom sobe la. Su boobaat loolu dafay indiwaat beneen jafe-jafe, parce que su fekkee ne sobe la ci jëmmam, su boobaa loola dafa indiwaat beneen jafe-jafe. Léegi nag génnuwaay yiñ ci gis, génnuwaay yi nga xam ne gis nañ ko ci ginnaaw bi nga xamee ne ñenn nag nee nañu du sobe ci jëmmam, ginnaaw bi nga xam ne ñenn nag nee nañ du sobe ci jëmmam, malgré que ñu ëpp dañ ne sobe la ci jëmmam, mooy ñooñu ne du sobe ci jëmmam moom joxe nañ benn génnuwaay. Ndax su fekkee ne dañu jàpp ne ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ngir ngànt, te lii doon jafe-jafe bi nekk sobe gi, parce que jëfandikoo wuñ ko ngir sàngara, mais sobe gi lañ ko jëfandikoo, maanaam jëfandikoo wuñ ko ngir naan sàngara, mais dañ ko jëfandikoo ngir yittee soxla ak ngir fi ñu koy jëfandikoo gisuñu leneen luñ ko fa mën a wuutool lu dul moom. Mooy loolu ñuy yooyu ñuy téye bëgg a téye, yooyu ñuy faj, yooyu ñuy raxas, yooyu yëpp dañ ko fay jëfandikoo te gisuñu leneen lu ko fa mën a wuut. Su boobaa dafay dellu ci lor. Su loolu ba benn génn wàll lay doon, ginnaaw bi nga xamee beneen génn wàll lay doon, ginnaaw bi nga xamee ne am na ñenn ñoo xam ne wax nañ ne du sobe ci jëmmam, su boobaa ñooña génnuwaay lay doon. Su ko defee génnuwaay ñaar yi mooy benn bi mooy lor gi, benn bi mooy ñi wax ne du sobe ci jëmmam. Su ko defee beneen génnuwaay bi tam mooy li Yàlla wax ne yasaalunaka anil xamr wal maysir. Suñu xoolee foofu dañ fay fekk ismun kabir wa manafi linnaas, ismun kabir wa manafi linnaas. Manafi boobu dafay dugg, mën a dugg foofu ba tey, ndax Yàlla ñun ñoo xamul woon ne danañ dem ba bés ñuy soxla alcool pour leneen, mais Yàlla moom xamoon na ne leneen dana ñëw loo xam ne éthanol bi danañ ko dem ba xàmmee ko, ba xam ne moom mooy sàngara, waaye am na leneen lu muy mën a jëfandikoo. Yàlla tuddoon ne manaafi am na ci ñen nit ñi, ndax nag alxuraan moom àttewul pour ñiy dund ci septième siècle wala ñuy dund ci 20e siècle wala 21e, mais day àtte ba àddunay tukki. Kon lépp lu fay nekk il faut que mu refléter lépp li war a xew ba àddunay tukki, parce que aay boobu suñ ko gisul woon ci alxuraan rek kon danañ mën a am doute sax ci ne li ñu wax ne alxuraan day àtte lépp, ndax kon duñ ci am doute. Kon looloo benn génnuwaay la. Beneen génnuwaay la mooy manaafi'a boobu Yàlla tudde ko muy njariñ ñeel nit ñi. Su ko defee beneen bi nga xam ne gisaat nañ ko ci itam muy beneen génnuwaay mooy ne alcool bii di éthanol nga xam ne dafay màndalaate, waaye dañu wax ñenn dañu wax ne sobe la, foo ko def soo ko fa bàyyee dafay dem, du fa toog. Te léegi est-ce que su fi toogatul sobeem googu du fa nekk, sobe gi du fa nekk. Léegi nag ndax su fekkee ne day yóbbu boppam, maanaam dafay dem, ndax su demee nekk gam fa nekkoon dana sobe woo ci loolu beneen génnuwaay la. Kon comme soo ko defee fii soo fa bàyyee dafay dem, ay quelques minutes rek su ko fa defee dafay dem yoonam, moom du fa toog. Ñàkk a dem googu muy dem it dañu jàpp ne beneen génnuwaay la boo xam ne mënees na ko génne ci sobeek sàngara, maanaam sobeek alcool, sobeek alcool mënees na ci génnewaat beneen génnuwaay, mooy moom day dem du fi toog. Soo ko defoon ci parfum bi, soo laaloon parfum bi sa loxo, balaa ngay def 5 minutes alcool bi moom dem na, alcool bi dem na. Léegi soo ko defee ci leneen it fu mu génne ci biti daal moom day évaporer, dafay dem. Loolu kon ñiy jëfandikoo vernis bi xam nañ ne suñ diwee vernis bi suñ paree alcool bi dem na. Ñiy jëfandikoo parfum bi xam nañ ne suñ defee parfum bi suñ paree alcool bi dem na. Lu dul dañ ko dugal ci liquide, parce que loolu xëy na mat naa bàyyi xel. Su fekkee ne fañ ko dugal nag liquide la, soo seetloo sooy naan, li tax naan bi gën a yéeme mooy kii naan su koy naan su paree moom day naanale alcool bi, parce que su nekkee ci biir ndox mi foofu te tëju du dem. Mais soo ko defee ci vide, ci bitti dafay dem. Soo ko defee ci bitti, ci vide bi dafay dem. Léegi nag dem boobu muy dem, est-ce que du mën a nekk génnuwaay? Loolu xëy na man nag dama posé question rek yoo xam ne yu ma ay kii la yu ma ci gis, ndax yooyu ku mel ne que Cheikh Mouhamed Gueye ak yeneen mbokk yëpp suñu ñëwee, ndax yooyu yëpp duñ ci mën a génnewaat yeneen génnuwaay yoo xam ne jàpp nañ ne lii xëy na suñ ko kii ñi koy jëfandikoo mën nañ fa jaare pour am ci bunt boo xam ne mooy waral ñu mën a tolérer bokk yenn génnuwaay yi nga xam ne mën nañ ko ci am, mën a tolérer jëfandikoo yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci yooyu, muy ñàkk mën a am leneen ak dem gi nga xam ne daf koy dem moom du fi toog. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan borom bi boole ñu defal ñu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.